Bare bare Touba kenn masu koo yilif wala kenn masu ko nangam. Non, dañoo yilif fi Touba nekk. Qui s'appelle Damel Amari Ngoone Ndeela ca booba. Léegi nag sëñ Modou Moustapha bi muy laaj baay bi dafa évoqué sax dem ba ca 1700 jooja loola xewe woon, wax tubaab bi ne leen bu ngeen mës a dégg kenn kuy taxaw di réclamer fii, parce que lu lew la, maanaam du am contentieux. Mais ñi fi nekkoon ci conseil privé bi amoon na ay nit ñu ñuul ñu commencé nekk muy mix, ñooñu taxaw xar seen tànki tubéy ngir ñu bañ a jox sëñ Modou Moustapha mbir mi. Yegg nañ ci lay ne ko kii kenn warut a joxanoo nit ay hectares yu toll nii, 2 hectares lañ war a jox nit, te day fekk muy commerçant bu wóor nit ñi ne mi ngi fay ay impôt. Gisaat nga baatu impôt ni mu amee solo. Ci noonu sëñ Modou Moustapha di ko motiver bañ jox ko 400 hectares yi, defal ko bail emphytéotique de 50 ans, 1928 war a jeex 1978, nekkagul titre foncier. 1978 bi muy jeex, ku mu fi fekk? Léopold Sédar Senghor. Boobu sëñ Fallou jóge na fi 1968, wàcc na liggéey. Sëñ Abdou Lahad, waxi sëñ Abdou Lahad jooju nga xamoon diggam ak Senghor xawoon na dëgër ñagas. Loola bokk na ci lim doon sàkku tubaab yi, parce que tubaab yi fi leen sëñ Modou Moustapha jaar mooy seen problème ba nëgëni. Moo tax kuy politique, sëñ Modou Moustapha la dàq politique. Xam nga lu mu ko wax? Dañoo bëgg ngeen jox ñu fii ngir ñu mën a gën a bay. L'islam da ngay dégg sax ñu naan suñu alxuraan, suñu soxna yi ñooy suñuy tool. Kon leneen ak leneen mooy suñuy tool. Fi nga nekk jumaa ne fi, hôpital ne fi ak yooyu day tax a gën a mën a bay. Moo tax foofu mu fi jaar ba ñu nangu, mais xam nañ ne nangu nañ loo xam ne bu démb bu doon tey duñ ko nangu. Moo tax bi ñu yeggee ba jamonoy Senghor, ñu xar seen tànk tubay ne ko bul ko jox, parce que ñoo fi teg Senghor. Ñëw ba ci jamonoy Abdou Diouf ak li Abdou Diouf jege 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 sëñ Abdou Lahad yëpp lànk. Sëñ Abdou Lahad jóge fi, sëñ Saliou it di ko laaj Abdou Diouf, waaye daanaka mu kii sëñ Saliou maanu ci ba ni Ablaye Wade jëwee 2002 lay doog a nekk titre foncier. Ñu jëlee ko fii mu nekk ba max ko ba mu weesu. Tey boo doon dem Daar Rahman, ca gannaaw Daar Rahman fu ñuy wax kilomètre, nga xam ne boo sampoon wet gi wet gi da nga am 170 kilomètres, da nga am 70 kilomètres, astafurlah, ci wet gu nekk. Superficie bi loolu la làmb. Lii mooy wax ji. Moom mu taxaw fee naan ay 2 ans après 1930. Mbir mi maanaam man dama jàpp ne sax professeur la, waaye li honnêteté, parce que suñ borom moo ne ragal leen ma, ma xamal leen. Kon kii ragalut yàlla, parce que bu ragaloon yàlla, bu demee ba wax ci lii ci yoonu murid lu toll nii, dina ñëwaat def rétro, xam nu ngeen koy wax. Waaw kay, nga baal ma ci tubaab, yenn saa yi day xaw a diis. Maanaam duggaat lu xas mën a kan sangaat boppam, avoué wax ne carrément lii maa ko bindoon, te loolu lay xaar ci moom. Bu ko bàyyi Mbaye Guèye si la baalee it du ma ko wàcc fekk taxawul avoué, parce que li mu wax nii ay tappale la, naan ay danaa ko xoolaata da boo kii lay wax mea culpa. Jërëjëf. Waaw, ruqus mën a kan. Waaw kay, daal di sanguwaat ba set, ñu doog koo nanguwaat. Te maa ngi wax Rawdu Rayaahin wala mboolem ñu ko dugal ci commission yi wala nangam, ñu génnee ko ci biir, parce que ku mel nii mooy indi problème yi.
Jërëjëf, am na solo. Saa Wolof, waxtu bi nga xam ne cërale nañ ko en tout cas.
Xocc na.
Waaye bëgg naa benn question peut-être ñu jeexalee foofu, mooy lettre bi ak coow lu jàpp ma ni sax coow la, waaye ndax lu ni mel mën naa am ay njeexital ci diggante Touba ak présidence?
Non, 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 dafa am lu ko defar ba noppi. Mooy discours Ousmane Sonko ci ñëw fii ne leen Touba maa ngi doon xalaat mu am ay hôtel ni ko Médina amee, ni ko Médine amee, wala Màkka yu demee noonu. Hôtel du tur bi rek ak yooyu, boo waxee loolu rek mu rëy ci nit ñi, te alors que yow yaa ngi jël weesu Touba di dem. Xam nga loolu dafa am lu ñu fay jàngale. Dégg naa sax Moustapha Diakhaté, parce que loolu du ma ci laal, parce que bëgguma cee attardé wu. Njuumte yu mu def moom it am na lu mu ci wax ci école français yi ak ni ko sëñ Touba nangoo woon, te bokkut ak ni ko sëñ Touba nangoo woon. Voilà, maanaam li buñ ko ciy sof mooy la andi woon loolu, mooy sëñ bi bi mu laajee consulter mag ñi fi nekkoon, ñu dem ci maam Thierno Ibra Faty. Moom li mu gis mooy tubaab yi ak seen jukko yi bon, jarul ñuy jël suñuy doom ñu fay jànge. Biñ demee ci maam Cheikh Anta, mu ne leen ah jël suñuy doom jàngal leen fa, bu ëllëgee suñ leen bëggee nax wala ñu bëgg leen a wax luñ xamut ñu xam ko wala waxaat kook ñun, moo gën a daal sama xel. Parce que sëñ Touba ak tubaab bi da daan am problème mu raj aw raj, mooy ku koy nu mu koy wax ki nga raj moo non pas raj, raj mooy ensemble secret, mooy daakotoro, maanaam aw ab daakotoro moo doon seen jafe-jafe, mooy ki lay mooy guide bi nga xam ne moo lay wax. Waaw, non, ki lay wax am na nu mu tudd, tubaab yi laay fàtte baat tubaab yenn saa yi damay réer. Voilà, daakotoro la tudd. Mooy Waaye ma wax la ci anglais nga tekk ko ci wolof nu mu tudd. Waaye ñëwal bu ma reetaan.
Saa jërëjëf de, xam na li nga bëgg.
Waaye dama ne mi ngi ci sama bopp bi di man sama baat tubaab bi day bëgg a jeex di. Ah waaw, loolu moo di daakotoro ci wolof. Loolu sa yoon wi daf ko amoon ci diggante bi. Interprète. Waaw kay.
Interprète.
Interprète, waaw, ku koy interpréter muy ab daakotoro. Jafe-jafe yooyu lañ amoon. Moo tax bi école bi ñëwee, sëñ bi ñu wax, bi ñu waxee Cheikh Anta Gaawaan, moom mu ne li mu gis mooy ñu nangu def ko, mais wax bu ëllëgee ñu mën ñoo interpréter. Biñ demee ci sëñ Mbàkke Bousso, mu ne ci ñoom ñaar seen diggante laay toog, mooy ñu mën a jël programme bi mu doon programme yoonu murit, mais di jàng mi doon njàngale mais programme bi nekk. Kon noonu laay waxee, hôtel yi ñu war a tabax fii na nekk hôtel yu bakkane, yu murite, yoo xam ne boo fa duggee rek mu lay saf sëñ Bamba.
Waaw, macha Allah.
Maam bañ a nekk n'importe quel.
Comme kër xasida yi.
Waaw.
Soo fa duggee xasida yi, alxuraan moo fa nekk.
Dëggantaan. Voilà, waaw.
Amoon nañ mbégte bu baax a baax dalal la tey jii si jotaay bi, waxtaanee actualité bi Sénégal ak lépp loo xam ne tey jii tukkee na si réew bi wala boog si dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Tamit li ko waral sabab bi mooy màggal bi nga xam ne amal nañ ko démb. Lan ngay daal di tàggatoo?
Ah.
Nodd bi.
Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, sëñ Aziz, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant sama borom moom mi ñu may ñu waxtaan ci jàmm, ci dal ba ni ñu yeggalee nii, te bu ko neexoon du ñu yeggali. Di sant nag sama sëriñ, sama nijaay, sama baay, ndax noonu la ma waxee woon, sama conseil, sama confident, sëñ Basiru Xaadim Awa Ba. Gis nga bi may ñëw fii sànq, mbuus gi ma yor ne sëñ bi jottali ma mbuus googu, sarax ma rek, jottali ma mbuus googu. Waaw, dimbale ma ci gaawal.
Kan la ci?
Sëñ Basiru Xaadim Awa Ba. Waaw, andi, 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 andi. Waaw, gis nga ko ñëw sànq, woolu ma démb, ma ñëw. Bi ma ñëwee ndeysaan ñu toog waxtaan ba timis jot. Man xam nga jëm màggalu Tuuba 2019 ba ak léegi dëj lay nekk ci man. Waaw, du ma ci nekk daal, ndax dafa am ku baax ku ma ko daan àndal, muy sëñ Seex Daaru Rahman, may doon xale bu ndaw toll nii ci daayira boo xam ne ñoo ko daan dar, moom rek la ñu xam. Màggal ba ngoon jot mu ñaanal ñu bokk toog bu xaaju guddi jotee, waaye xëy indi ko ci cérémonie officielle bi. Buñ toogee ba noppi yóbbu àndaat ak moom yóbbu ko, buñ noppee mu dajale ñu yeewi ñu. Loolu la ñu tàmmoon ci ñoom. Waaye 2019 mu wuy ji boromam. Boobu ba léegi saa yu màggal Tuubaa ñëwee yoor yoor gi du ma nekk ba bés bi yëpp, waaye ma toog rek jékki-jékki sama xel nekk ci moom, ma woo ko, mu jël ne ma bu ma sañoon nga ñëw. Bi ñu toogee nag bay waxtaan, timis jot, ma xool sama montre démb muy 19h06, ma ne ko li des ci màggal gi matul 30 minute, maanaam timis gi. Te heure bi damaa bëgg mu fekk ma ci wetu sëñ Seex Daaru Rahman ci xabroom. Mu ne dand ne ma man dey ndax xam nga yenn saa yi man damay taal sama oto ba ci barabam. Ma ne ko xam, mu ne ma ci noonu nga koy defee. Waaw, ba mu yàgg mu ne ma ah lii nga may wax de mooy mënatuma laa téye. Ne ma nag bu ma sañoon daal fii dafa am lu ma waajoon, waaye bu ma sañoon suba nga seet si ma. Bu ma waree ñëw fii it ma dàq ko dem seeti ko, ñu ànd añ ba noppi defal may teraanga. Biñ noppee mu jël, gis nga ko mi ngi nii, daanaka ñaari mbubb yoo xam ne mi ngi nii ak parfum ak lu koy ñaw. Xam nga man baaxoowuma sëriñ di ma jox xaalis wala yu demee noonu, waaye mënuma ci dara.
Macha Allah.
Dimbale ma ngir nangam ak sëñ Baara, mënuma ci dara. Waaw, nga xam ne lii yëpp boo ko doon xool di ko évaluer tey mu dem ci daanaka 50 000.
Macha Allah.
Am na solo.
Waaw, moo tax moom mënuma koo ñàkk a sant. Bariwut nag lu ma koy def, yaakaar naa mosuma toog ci télé ba sant nit. Daanaka damay gis ay tailleur yoo xam dañ may bëgg di ñawal, waaye dama naan la déedéet, damay ñëw fayal sama bopp, ndax bëgguma toog ci micro soxlay askan wi nga war ko wax, taxaw fa naan maa ngi gërëm diw ak maa ngi nangam, mais lii moom dafa ëpp.
Macha Allah.
Waaw, moo tax mënuma ko ñàkk a sant.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu fekk déwén.
Waaw, incha Allah, te bu ñëw gën a dàq.
Nga yàgg di ñu gunge si liggéey bi.
Incha Allah.
Saa su la soxlaa it, di nga taxaw suñu wet, incha Allah, daal ñu si gunge. Jërëjëf.
Tey li mooy géewal.
Li mooy géwal, jeex na tàkk. En tout cas di sant bu baax suñu jigéen Zena Bamba. Kon na teew amal géewal Saa Wolof ak saa tim, ndax ku ne géewal wax Saa Wolof. Waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Ñu leen ko daal di indi. En tout cas waxtaanee nañ réew mi ak tolluwaay bi, waaye tamit lépp loo xam ne tukkee na fii si réew bu Touba. Saa Wolof, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne en tout cas yëkkati nañ ko si. Di jaajëfal baax a baax képp koo xam ne jàppoon nga si liggéey bi, ki nga xam ne moo di Thiaw, waaye tamit Abdoulaye Diba moo nekkoon si xarala gi, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ci la rédaction du Sénégal 7, képp ku jàppoon si coordination aussi ba émission bi daal di mën a jemb. En tout cas am nañ mbégte loolu sax, gis ngeen liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne équipe yu Sénégal 7 nga xam ni.
Gaa ngi réclamé géewal de, nañ xam ne kon tey bii mooy seen géewal.
Mi ngi noonu.
Waaw, nañu gaa yi xaar ci kaw kanam tuuti.
Incha Allah.
Tey géewal fii la ci Touba, borom géewal moom képp moo koy géew.
Borom géwél moom képp Waaye tamit moom tamit si noonu lay jaar rek daal di sant en tout cas équipe bi nga xam ni ñëwoon nañ ci réew bu Touba def fi liggéey bu mucc ayib.
mooy géew géew bi.
Thiaw, Djibi Sarr, Ismaïla ak Djili nekk sa bopp ba amal liggéey bu am solo, waaye tamit tous les reporters, ñoom Matar, Wali ak Lala, waaye tamit cadre yi duñ leen fàtte benn yoon, Sadiq Dieye ak ki nga xam ne moo di Fallou Diba, ñëpp daal sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan rek bu baax a baax di Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, mu defal ñu jàmm ba déwén ak jàmm, ñu daal di wëy dina ànd ak yéen si liggéey bi nga xam ni am na solo lool, dina tax askan wi yëpp daal si mën a gindiku di màggal di Touba. Jërë ngeen jëf, ba déwén ak jàmm, incha Allah.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.